Billahi alil azim. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi ci biir ak ci biti, ñu ngi nuyu kenn ku nekk nuyu ba gën a rafet, di jottali nuyoo alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass ci gàmmu gi nga xam ne ñi ngi ko waajal. Jàpp ne suba mooy benn fan ci weeru gàmmu, mooy ne alxames le 29 moom mooy nekk guddi gàmmu fii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax mi nga xam ne moo ñu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xéewal, comme nim ñu ko waxee ci Alquran: laqad manna Allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla moo xewee jullit ñi ba mu yónnee ci ñoom yonent boo xam ne ci ñoom la tukkee, def ko muy nit, waaye nit koo xam ne dafay jël ci Yàlla tabaraka wa taala ay digalam ak ay dénkaaneem. Xamal ñu ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom lañ war a roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kasira. Am ngeen roykaay bu rafet ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Roykaay boobu ñeexal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm alaxira, di tudd Yàlla lu bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee di xéewal ci umma bi, xéewal ak juddoom amul benn xéewal goo xam ne nii moo ko gën a màgg. Xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn xéewal boo xam ne moo ko gën a màgg. Waaye bés bi nga xam ne ci la xéewal googu feeñ, bés boobu xam ne feet la, soxlawu tegtal, ndax leer gi nga xam ne noonu la leeree. Bu Moussa alayhi salaam fekkee aw nitam, yonent bi fekk na leen ñiy oor, ñu ne lan la ñuy oor? Ñu ne ndax bés bi ci la Yàlla dimbale woon Moussa ci aw noonam. Yonent bi ne leen sallallahu alayhi wa sallam: man maa leen gën a eey ci Moussa. Mu oor, saxaaba yi oor. Ci loolu la borom xam-xam yi gisee ne bési xéewal bu nekk mat naa nekk bési beesal topp Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko oor bési altine, mu ne ci bés boobu laa juddu, ci bés boobu tim ci la Yàlla wàccee ci man waxyu. Pour rek ñi xam ne bés bi mu feeñ bési feet la, bés bu ñuy war a kontaanee la, bési wu war a feeñal suñ jokkoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu wa xayru mimma yajmauna. Te xéewal ak Yàlla dara gënu cee mag feeñ ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax nag Medina naka jekk Cheikh Ibrahima ba tey bu Rabiul Awal teroo mu nekk feet boo xam ne ca teru tere lañ koy commencé, ndax tey jii nga xam ne jàpp nañ ne mooy jeexal weeru safar, Medina commencé na di feetu, ndax tey jii alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi lalaat na tafsiri Alquran pour xamale na rek ñun juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko déggee mooy pour jokkoo haat ak Alquran. Tey jii imam Cheikh Tidiane commencé na jàng dalail nubuwa pour xamale ne nekka ni Madina di gàmmoo mooy dekkal sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ci kanam tuuti da nga gis Cheikh Mouhamad El Amin muy jàng médaille yi nga xam ne dañ koo taggee woon yonent bi, te tagg nañ ko ci kanamam mu nangu ko, ñu xamal ñu ne loolu tim lu ñu war a def la. Kon ñi ngi pare xol yi pour gàttandu weeri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pare xol yi pour dekkal dundu Alquran ci ñun, pare xol yi pour dekkal dundu sunnatu Muhammadin ci ñun, waaye pare xol yi pour xeexaat mbëggeeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xam nañ ne lislaam du wér mukk lu may mbëggeel googu moo jiitu.
Laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati bayna jambay. Li wax Seydina Omar, ba Seydina Omar yi ba ko yontu waxee kenn du gëm lu may maa ko gënal bakkanam bi, ba Seydina Omar nangoo ne ko léegi yaa ma gënal sax sama bakkan, ci la ko yontu bi sallallahu alayhi wasallam door a wax ne ko al ana yaa Omar. Kon gàmmu mu'tamar arbabul mahabba la ko Cheikh Ibrahim doon tuddee, maanaam congrès bi nga xam ne ñooñ mbëggeel ñoo ko moom, ndax julli yi julli def seeni farata ñoom ñëpp baax nañ, waaye ñooñ mbëggeel ñoo toog ne ñun dana am luñ coobare woo, muy naafilaay xiw boo xam ne nii diina mënta am te loolu amut, muy dekkal, suqali so wala suuxataat mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xol yi, suuxat mbokkoo ak dimbalante ak àndoo, fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy yonenteb yërmande, ñu dund loolu ci suñ biir, fàttaliku bëggante, dimbalante, dund loolu ci suñ biir, fàttaliku lexe la ñam, gane la gan, dund loolu ci suñ biir. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ayul islaami xayrun, qaala itaamu taami wa ifshaau salaami ala man arafta wa ala man lam taarif. Dundale ñam ak siiwal jàmm, nuyoo ci koo xam ak koo xamut. Benn boroom xam-xami lislaam dafa wax ne adresse l'islam, assalaam wal ixlaas sax, mu ne moom mooy adressé nit ku jub. Gàmmu loolu yëpp pour préparer loolu yëpp la. Tey jii nag ñu ngi koy préparer ci jamono joo xam ne wuutee na ak dëgg-dëgg jamono yi nga xam ne ci lañ ko daan def, muy gàmmu gi nga xam ne dafa ñëw fekk Covid mu ngi am. Covid bii nga xam ne nekkoon naag ñun ci jamono ji nga xam ne ba mu laajee tëj jumaa yi, ñàkk a julli ajuma sax defoon nañ loolu. Ba léegi am na ñoo xam ne ñi ngi dajee, am na ñu du dajee. Ñun nag ñi gis ne war nañoo mën a dajee gannaaw boo xamee ne jël nañ matukaay yi nga xam ne ni moom la sëriñ bi di dénkaane, di ko sox ci li nga xam ne ni autorité yi, docteur yi, borom xam-xam yi, loolu la ñuy dénkaane. Mooy gis nañ ne Covid bi demut fenn, waaye nag dund bi taxawut, nit ñaa ngi dund seen dund. Kon naka la ñuy gàmmoo ba pare moytandiku lépp loo xam ne nii mun naa lor, ndax wér gi xéewal la, ñi fexe ba gàmmu sàmmanteeg wér gi. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ñëw di jublu si Medina ngir ñëw gàmmu si, ngir ñëw ziyaare si, ngir ñëw jokkoog sa pays sëriñ, li nga xam ne moom lay njëkk a dénkaane, nga xam ne sëriñ bi daf ci insister waxtu wu nekk, mooy nit ñi nañ sàmmanteeg discipline. Mbas mi am na lum laaj, am na discipline yi nga xam ne moom la laaj, loo xam ne jamono laaju ko woon. Nit ñi sàmmanteeg masque yi, sàmmanteeg distance yi, sàmmanteeg gel yi, rawatina ci barab yi nga xam ne ni barab yi buuxante la doon nekk. Ñi fexe ku ci nekk rek jàppal ne yow yaay ki nga xam ne lorante boobu bu mu am. Loolu moom mooy dénkaane bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu gàmmu gi, ñi dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Xam nañ ne gàmmu dëgg-dëgg ci jottalikukaay la boo xam ne gëm nañ ne war nañ koo mën a jottalikoo pour ñaan Yàlla tabaraka wa taala ci jokkoo bi nga xam ne ñi ngi koy jokkoog xadaratul mustafawiya, péeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ci barke yonent boobu, ci barke dundal bésam yooyu, ci barke dundale ngir Yàlla, ci barke ziyaare ngir Yàlla. Yooyu yëpp mu nekk ay jëf yu baax. Te Yàlla tabaraka wa taala wax ne inna rahmatallahi qaribun min al muhsinina, yërmande Yàlla lu jege la defkati lu baax yi. Te loolu yooyu yëpp yu baax lañ. Ñi ngi taataan yërmande Yàlla ci yu baax yooyu yëpp ci dëkk bi, waaye di taataan yërmande Yàlla ci Sénégal, di taataan yërmande Yàlla mu matal suñuy autorité, di taataan yërmande Yàlla, di ñaanal suñuy njiiti réew, président Macky Sall, Yàlla tàggat ko, teg ko ci yoon wi nga xam ne moom mooy li Sénégalais yi doon gént ci moom, muy Sénégal goo xam ne bu am jàmm la, bu am wér la, bu am sécurité la. Ñi ngi taataan yërmande Yàlla pour mu jëm ci mbooleem monde islamique bi ci bés yi nga xam ne bési ñaan la, bési jottaliku la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit Lii ngànnaayam moom mooy ñaan. Te ku nekk xam na ne mbas mi lu tëla àddina yëpp, te na scientifique yi, ku nekk yaa ngi jéem li nga man, liñ man mu nekk ci suñ loxo yi. Nañ góorgóorlu ba ku nekk li nga ci war a def nga def ko ci. Liñ manut mooy ñi tàllal loxo yi ci Yàlla, toroxlul ko ci buntab yonent bi nga xam ne moom mooy yërmande. Yàlla matalal ñi yërmande ci ñun ñëpp, ci suñuy dëkk, ci suñu réew, ci mboolem Afrique, ci mboolem alamul islami, ci mboolem monde bi sax. Ñi ngi taataan yërmande Yàlla ci ñi nga xam ne ñi ngi ñëw si ci gàmmu gi, ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, dellu ak yëkkatiku, waaye bàyyi fi jàmm ju mat sëkk. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi ñëw, rawatina képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci jumaa ji wala nga bëgg a dugg ci dareex bi, ñi ngi ñaan ñooñu ñëpp ku ci nekk na nga tënku ci tënk yi nga xam ne nii moom lañ jël, def masque yi. Bu fekkee ne wér na leen a mënuloo loolu, nga dem foo mën a beru yow kenn, nga taxaw foofu yow kenn, nga xam ne doo lor kenn, kenn du la lor, ndax lislaam la darara wala dirara la. Ñu ngi ñaan Yàlla mu xool jëm ci ñun ñëpp bëti yërmande ak bëti ngërmande. Loolu moo doon message bi nga xam ne moom la alxalifa waxoon, ñu jàllale ko. Mu ngi ñaan di ñaanal umma bi yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.